Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi ñu Serigne Djily TV, ñu leen di nuyu, di leen ziara ci ajuma ji. Tey nag dañ leen indil gént gokk. Am na benn benn nag nit ñi koy gént, mu bokk ci gént yi nga xam ne day artu nit ki benn ci safaan bum nekk, mu bëgg mu jóge ci. Bu fekkee koo xam ne ku faatu la nekk barsàq, buñ ko géntele moom muy ndimbal ci moom, ñoon koo defal fidaaw ak ay sarax ba Yàlla jéggal ko. Bure ci koo xam ne day liggéey ci wàllu kurusin, am na lu muy tegtale ci moom, muy gént dugg sawara, sawaras jahannam. Ku gént dugg sawara, benn day def bakkaar ci bakkaar yu mag yi, Yàlla di ko ci artu, di ko xamal ne bu ko bàyyiwut foofa la jëm, ndax sawara ay bakkaara ca yóbbu nit, rawatina bakkaar yu mag yi. Kon gént dugg sawara wala nga gént nit mu dugg sawara, ko bàkkaar bu muy def la. Ba tey it gént dugg sawara mën naa tekki dugg ci coono bu mette metti, wala ci ay jafe-jafe yu tara tara tar, wala it nattu buy bëgga ñëw ci yow, rawatina koo xam ne day listixaar mbiram, moo xam soxna la, moo xam aw yoon la, moo xam jëkkër la, moo xam lum bëgga dugg la. Su ko defee gént dugg sawara wala gént ñëwoon ko sawara, wala yaasu billah, bu ci duggee dana ci am ay jafe-jafe yu mette mette metti. Gént ba tey sa kër soppaliku sawara, bu kër gu bari bàkkaar dana koy def, kër goo xam ne ña fay nekk da ca am ñuy moy Yàlla, moy Yàlla gu mette mett, dana waral ngay gént sa kër wala gént kër gu soppaliku nekk sawara, wala iyaazu billah, wala fitna yu mette mett yu fay wàcc. Ba tey bu fekkee koo xam ne dafa nekk barsàq, maanaam ku faatu gént mu nekk ci sawara, kooku de war nañ ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, te xam ne mi ngi ci fitna. Benn ñu defal ko ay fidaawu, ñaanal ko suñu borom jéggal ak yërmande, ndax ñaan lum mënul rek amut, te mooy ngànnaayal jullit, rawatina ki nga xam ne dafa génn àddina, daanaka lim man ci ginnaawam bariwut. Kon wan googu suñ borom di la ko wan, ndimbal la ci moom, ndimbal la ci moom. Fekkee ci ak njabootam nga bokk, nga mën ko defal fidaawu, génn ko sarax, ñaanal ko suñ borom yërmande. Ñaare it kuy faral di liggéey ismul jalaal, mu bokk ci turu nuuraani doy waar bu matatee it, ñaare am na foofu boo fa yeggee ci jëmm ci boppam mën naa soppaliku nekk sawara di tàkk.
Loolit ismul jalal dana koy def ci bo egge fenn fi ci jëmm nekk sawara di tàkk ngay lakke ci misaal. Kon gént duggu sawara jahannam loolu lay faral di tekki. Lii nag ab takk-takk la ci, mën na gëna yaatu loolu, waaye bokk gént te xam fan la junj bi jëm ala kulli xaalin. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indi loon. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.